Waxaala alayhi salaamu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne sittu majalisa, juróom benni jataay, maa kaanal muslimu fi majlisin minha ila kaana daaminan alallahi taala. Yonent nee na juróom benni jataay yi ab jullit du ca toog mukk ndaree du sunu boroom moo koy gàddul léppam. Ay ban jataay la bëgg a wax? Huwa moom jataay booba bu ca toogee moom jullit, fi rihayatillaahi, mi ngi ci kaaraangeeg sunu boroom, wa damanihi, te sunu boroom moo koy gàddul lépp. Awaluha ba ca jiitu, alxaazi mooy ab xare. Ab jullit saa su nekkee ci xare, sunu boroom a koy gàddul lépp ba àjjana. Bankal sa baaram. Xare boo xam ne nag fi sabilillahi lañu koy xare, ci yoonu Yàlla. Benn ngoog. Aw fi masjidi jamaahatin, mbaa jullit ba nekk ci mbooloo ca jàkka ja, ñu di fa jaamu Yàlla. Jullit boobu sunu boroom moo koy gàddul léppam. Banka sabaaram muy ñaar. Aw inda maridin, mbaa ci mbokkam jullitam mu feebar mu dem seeti ko. Jullit boobu sunu boroom moo koy gàddul léppam. Bankal sabaaram muy ñett. Aw taabihin janasatin, mbaa ku faatu ñu di ko robi ca armel ya, mu ànd ca ña ko gunge, ànd ca ña ko yóbbu ca armel ya, ñaanal ko, rob ko. Bu àndee ca mbooloo mooma, moom jullit boobu sunu boroom moo koy gàddul léppam. Banka sabaaram muy ñeent. Aw fii baytihi, mbaa bu mbokkam jullitam faatoo bañ robi ko, mu dem ca kër ga wettili njaboot ga, ndokkel leen, wettili leen bañ yëg ne am na meneen mbokkum jullit muy yëg lii leen Yàlla teg te ànd na kook ñoom, di leen ca wettili, di yee mbégte ca seeni xarkanam, di leen wettili ca jafe-jafe yi ñu nekk ak wéet ga ñu nekk. Bankal sa baaram muy juróomi mbir. Mi ngi ci kaaraangeek sunu boroom. Aw inda imaami muxsitin, mbaa julit bi dem ci imaam boo xam ne imaam bu maandu la, muy wettali ko imaam ba ak ay ndigalam, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi yamu tere, di tànge ca moom ab xam-xam bu koy jural ngërëmal Yàlla. Fii ak ab julit ma ngay def loola, sunu boroom moo koy gàddul léppam. Muy juróomi mbir yoo xam ne julit bépp bu koy sàmmoonteel, sunu boroom moo lay gàddul sa lépp. Ba ko juróom benneel mu ne wa man xaraha bada salaatil jumhati, ginnaaw jullik jumaa, képp koo xam ne jàng lii ñu lay waaja wax, te ba huwa bam koy jàng zaanin rijlayhi, ma nga ak toogaay wa mu toogoon ba imaam di sëlmal, toogin woowee la yor, soppiwu ko. Na ko jàng nag xabla an yatakallama, lu jiitu muy wax benn baat. Bu imaam ni asalaamaaleykum rek, na tàmbali jàng lii ñu lay wax. Mu ne bu ko defee day, sunu boroom dina ko aar, aar ak njabootam, aar alalam ba ajuma jay dellusi. La muy jàng lan la? Alfatihata, benn fatiha ba mu jeex juróom ñaari yoon. Fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex. Ak ban? Wal ixlaasa, xul wallahu ba mu jeex, juróom ñaari yoon la koy jàng. Ak ban? Wal muhawizatayni, ak fallaxi ak naasi, sabhan sabhan, juróom ñaari yoon la koy jàng ba mu jeex. Nga ne lima laatal ma ko ba mu leer ci sama bopp. Fatiha juróom ñaari yoon, xul wallaahu juróom ñaari yoon, xul a'uuzu rabbil falaxi juróom ñaari yoon, xul a'uuzu rabbi naasi juróom ñaari yoon. Ki def loola fa mu julee jumaa toog fa Fa mu toog wax asalaamaaleykum, mu tooge noona wax loolu. Anso sunu borom dina ko musal allahu yàlla mi ak ji màgg ji ngóor. Mina soohin ci wépp ñaaw téef. Minal jumhati tàmbalee ca ajjuma jamu ko defe. Ilal jumhatil uxra ba ca ajjuma ja dellu siwaat. Yàlla dina ko aar. Fi nafsi dina ko aar ci boppam. Wa malihi dina ko aar ci alalam. Ay magasinam, butigam, kantingam, ay gétti xaram, gétti bayam, ay nagam. Mbooleem alal ju mu moom yàlla dina ko ca aar, aar ak njabootam ca seeni alal. Aar waa këram, kër ga du lakk, magasin ya du lakk, deesut sàcc alalam. Mu ne jullit bi def loolu yàlla dina ko aare noonu. Mu ne ba tey beneen musluwaay mi ngi nii. Wal yaqul isa asbaha, saa su xëyee bu waxee. Wa amsa, ca ngoon ga tamit mu wax ko. Li muy wax lan la? Mooy li ma lay waaja wax. Asbiya laahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azimi sabhan maratin. Mu wax ko juróom ñaari yoon. Kooku yàlla dina ko aare noonu ñu waxoon, moo ak njabootam, ba benn nëx-nëx du tàbbi ci ay mbiram. Geneen ñaana ngi. Wal yaqul bismillahi, fii la tàmbale. Bismillahi allazi laa yaduru maha ismihi sayhun fil ardi wala fi samaahi wa huwa samiul azimu. Salaasa maratin, ñetti yoon la koy wax. Ki wax lool tamit yàlla dina ko aare noona mook léppam ba benn ayib du ko dal ba waxtu way dellusiwaat ca suba sa. Beneen ñaana ngi nii. Wal yaqra isma ixlaasa wal muhawwisatayni salaasa maratin. Bu jàngee moom jullit xulwalaahu ak fallexi ak naasi ñetti yoon. Kula masaayin gépp ngoon mu di ko ca def, wa sabaahin gépp suba mu di ko ca def. Loola tamit bu dey man koy def moom jullit, ma nga ca kaaraangeeg sunu boroom ci léppam ak ci ñéppam ak ci féppam. Wal yaati bi duwaay abi zarrin, bu ko mënee mu indi ñaan ak abi zarrin ga radiyallahu anhu, yal na ko yàlla gërëm. Mu di ko jàng awala nahaari ca njaal benn ak bëccëg ya muy ca suba, wa axiruhu ak ca mujj ga muy ca ngoon ga. Wa huwa ñaan gi fii la tàmbalee. Subhaanallahi wa bi amdihi subhaanallahil azimi rabbiya allahu allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arsil azimi laa ilaha illa lahu al aliyul azimu ma saa lahu kaana wa ma lam yasah lam yakun wala hawla wala quwata ila billahil aliyil azimi. Ahlamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha yabaasu man fil xuburi wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Allahumma inniya a'uuzu bika min sari nafsi wa min sari kulli daabatin. Rabbi anta axisu binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqimin. Kuy ñaan loolu bët bu set, boo ko mënul nga toppandoo ma noonu ma ko waxe rek, yàlla dina la aar ci sa lépp, ci sa fépp, ci sa yépp, ci sa ñépp. Yal na yàlla nangu ñaan yi. Boo demee ci téereb Sëriñ Tuuba ba ñu naan Silkul Jawahir, page 43, danga fa fekk ñaan googu. Wasalaamu aleykum.